Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Xam na kàddu yi nag du am solo, waaye kàddu yi seede lay doon rek ak sant, ndax lii ñu fi dajale te ñu ànd ak sunu wayjur bu baax wi, Serigne Cheikh Awa Balla, mu ñëwoon fii tey ci jumaa yi Tuubaa ji, jumaa ju mag ji, di fi def li nga xam ne moom la fi baaxoo def, mooy ndogu yi nga xam ne baaxoo na koo def ci weeru koor wu nekk. Yàlla dogal nag ñu jàppoon ko tey, ñëw indi fi li nga xam ne moom la fi baaxoo indi, te muy ay teraanga ak ay xéewal yoo xam ne mbooleem ku nekk ci bërëb bi dana ci mën a xew lu mën cee barkeelu. Loolu nag liñ ci sant suñu Borom mooy di ko ñaanal itam mu yàgg koo def, ndax lu yàgg la, ndax suñu Borom defal na ko tawféex. Xalaat bii nga xam ne moo am tey jii ci jumaa ji ba ñu fi dogoo waxtu wu nekk, Yàlla dogal na moom mii daan na ko def këram ay at yu yàgg yàgg, ba xalaatu indi ko ci jumaa ji sax ci biir këram googee la sosoo. Kon bu ñu demee ba mu yaatu ba toll nii tey, kon du ñu def lu dul sant ko. Waaye nag yéene ju rafet, saa bu ko nit defee, mën na koo àggale foo xam ne xelam du fa àgg. Kon bu Yàlla dogalee ñu dem ba toll fii tey ba mu yaatu yaatu bi nga xam ne, ndax lii ñu fi gis tey ci mbooloo, wax dëgg Yàlla, ku fi ñëwul mën ngaa jàpp ne rek ay wax la, waaye li fi dajee ci mbooloo di fi dogee, te mu doon nit ñoo xam ne ñu ko soxla la, te yool bi nga xam ne moo nekk ci dogal jullit bu woor, rawatina koo xam ne soxla na ko te amul fu mu ko defee, te loolu Yàlla dogal na mu bari fi lool, te mu doon itam lu ñu teg suñu bët. Yàlla dogal itam nu xam itam saa bu waxtu wi jotee lim fiy def, Yàlla defal na nu tawféex, moom bokk nañ ci ñi nga xam ne danañ koy fekke. Jëf yi muy jëf ci biir jumaa ji itam, waxtu wu nekk man ak moom ñoo koy ànd, ndax yemul rek ci ñëw indi fi ay ndogu dem, waaye lu lépp loo xam ne lu ñuy liggéey la ci biir jumaa ji, loolu da cay xar tànku tubéyam. Waxtu wu nekk mu ngi ciy dox di ci wax. Ba barki démb rek moo ci mujj, ànd nañ fi mu indi fi ci ay kopp, mooy yi ñu fi ndogoo, ay junni junni, te loolu yaakaar naa li ñu soxla ci biir weeru koor gi yëpp sax mënu caa jeex. Kon loolu nag jubluwaay bi rek weesuwut jéem a liggéeyal Serigne Touba ci dongaam yi rek. Loolu rek mooy jubluwaay bi. Liñ ciy sàkku nag ci mboolem koo xam ne yaa ngi muy gis di dégg suñu kàddu itam, mu ñaanal ko ba yéeneem ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba mu mën a mottali loolu. Yéeneem rëy na, xolam tam yaatu na, bëgg-bëgg bi itam rëy na, waaye nag doomu aadama fi nga toll rek fi ngay mën a def ndànk-ndànk, te xam nañ ne dana ci def ba ciy def loo xam ne li sax mënu ko, ndax xam nañ ci moom dara. Waaye nag lépp yéene ju rafet ak bëgg lu baax rek moo tax di ko def. Kon noo ngi sàkk mboolem yépp ñu ñaanal ko daal, suñu Borom taw feexal ko ba defal ko ndimbal ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba ci bis bi daal, suñu Borom mottalil ko. Noo ngi sant bu baax a baax. Xam naa dañ koy jox rek mu jottali ay kàddu, waaye yéen itam, yéen waa Muxaddamatul Xidma, seen taxawaay bu rafet ci biir liggéey bi itam, mu ngi koy seereel Yàlla te xam ne Serigne Touba mi tax ngeen di jëf daal am na fay, Yàlla na leen fay te lu kawe seen jot, barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Wax ji mat na, mat na bu baax, Mbàkke, am na bu baax a baax wallaahi. Waaye nag wax ji rafet na, waaye lépp rek day fekk delluwaat ci yéen. Lu bokk te mënuñ koo séddoo rek la, ku nekk daa war a jàpp. Doon na Cheikh Awa Balla def de, defuma de, yéen la, ndax li ngeen jël seen temps, jël ko seeni lépp, nekk fi liggéeyal sëñ bi. Nit ñi taxawal ci mbedd yi taxawal rek, luñ laal dañoo fekk ne kon lu ngeen di jàppale rek. Waaye loolu la bàyyi bàyyi sax ko junj. Wax naa sax dama ci kàddu ndax waxam mooy samay wax, ndax ñoo bokk lépp Yàlla. Waaye dafa fekk daa am loo xam ne dañ ko war a leeral bu baax a baax, moo di suñu bokk yi nga xam ne sëñ ji la xam nga leen, mooy bokk yi nekk ci àll bi, précisément Italie. Dañoo sonn lool ci lii. Fan yi dem naa fa, bi ñëwoon fa laa umee def fukk fan ñëwaat, waaye bi ma demee saa si Yàlla def na dem naa fekk ñu may tudd sax, ñu tudd si liggéey bi te fekk xamuñ ne maa nga fa.
Ma duggee ñu leen mi ngi ci néeg bi, ñu dugg fekk Sëñ Tuubaa ga, mu fekk ci néeg bi, daa ne ma yéen ñu tudd léegi, ma jur ma tudde, tudd leen Sëñ Tuubaa gi waa Moukhaddamatoul Khidma rek ñoo yor affaire bi. Waaye ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gën a soññ balaat bismillah, di leen gën a soññ, di leen gën a ñaax. Teewaay Sëñ Abdou Lahad bi keroog ak yow sëñ Jili, yéen a toogoon keroog ba ñu indi kopp yi. Xamal nañ ma ne nag du ñem ci kopp dong, ndax dem naa fan yii nii gannaaw bi dem naa fa, naa fa dem léegi ci weer wi, dem naa fa ci weer wi, tase na ak ñoom. Xamal nañ ne ma ne du ñu yem ci kopp dong, fas yéene kenn bu kopp yi maratee lañ bëgg, dañ fexe lu ngeen soxla ñu xam ko, bu doonte nag lépp mën nañu seet la ci def ñu koy indi di ko def noonee. Kon loolu waa Brescia ñoo ko wax, Brescia te ñoo indi woon kopp yi njëkkee. Ma waxaat ne waa Rimini comme dañoo xaw a sore te jokko bi xaw a jafe, man leen kon comme def nañ ñaar te ñaar dugal te dugal ñaar, na ngeen fexe lu koy def ki xam ko ba ma def leen du loola, ndax buñ soxlaa téeméeri te indi nañ 225 000 kopp yaakaar naa ñoo ren te 100 000 ko 100 000 lañ soxla. Yaakaar naa si Abdoulaye waxoon na ne duñ denc ndax Sëñ Tuubaa kenn waruñu dara, kon dañ koy jëfandikoo ci màggal gi muy liggéey bu rëy, ndax màggal gi moom dëkk màggal Sëñ Tuubaa la. Bu noppee day jubli ci la des ñu def ko ci gàmmu gi muy yëf Sëñ Tuubaa ba day dem dëgg ko génn Sëñ Tuubaa. Kon nañ fexe ba at mépp rek ñu fexe ba kopp yi am, ba màggal gàmmu ñu am ak luñ ci mën a jopp ñu topp ko ca. Kon liggéey loolu booba laabiri googu lay def sama mbokk yi xam ne ñu ngi ci biti, ñoom nag jëlee nañ ko noo xam ne gëw ma ne dana nekk loo xam ne lii lu tuuti la doon léegi, ndax jamaye bi nga xam ne Serigne Mourtala moo ko joxewoon ndigal foofu ñu nekk ca, nee na ñoom dañ ko boole seen liggéey. Lépp lu ñu defati ca section bu nekk dañuy wax jawriñ ji ne ko lu jëm ca ndaw yi kat na nga ko bàyyi xel, ba ñoom fu ñu dajee dinañ jël dara copp ca def ca bàyyi ko ndaw la. Suñ demee ba mu jub si nag ñu dajale lépp jéem seet la waa ki mu xam ne bëgg ñu jëme ko foofa. Subaa bu ñu jokkoo ñu dinañ jokkoo suñu daal yéen ñi laaj leen ba xam bu ñee jëndee ko ren ñee jënd lee ëllëg wala bu ngeen soxlaa ñu indi loolu rek. Loolu daal moom wax nañu ko ñoom ba ñoom ñoo ko wax sax, ñoom ma ko junj ne ma daal fas nañ ci liggéey noo xam ne daal dañuy rëccu ci gannaaw. Rëccu na amu ci ndax nañ ko doxee ñu ñëpp àndoon rek. Sëñ Xaadim Mbay moo doon jiite woon foofa, waaye daa fekkoon am na jëmm yoo xam ne ku mel ni Serigne Sam Diop lu bëree bëri maa ngi ko doon wax tey jii sunu caméra bu yàgg boobee nga xam ne moo njëkk ci caméra yi fii, bi ngeen ma ko waxee tamit damaa daal dem fas yéene lijjanti ko. Bi mu ko yëgee daal di may woo téléphone, ma Xaadim Mbay ñoo waxtaane, Xaadim Mbay ji ne ko Baye Cheikh Wali mi day daa am caméra bu ko suñ jiili woo dem ne ko dañ ko soxla ca jumaa ja, ab mixeur la caméra. Xaadim Mbay wax ko ne ko waaye yaakaar naa wax ko kenn mi ngi ciy wax moo ma téléphone ne ma damay ñaan ngi dara Sëñ Tuubaa rek bu ko yëg, boo ko yëg. Ma ne ko Allah wax ne moom bu kenn yëg, dimbali Yàlla rek. Sëñ Sam Diop ñoom waa ahlu xasida boobu ñoo ko daal di jënd caméra ba ak mixeur bi lépp ne cell ba may dem aéroport ba ma ne suba dem ñu ne ma sëñ bi kañ ngay dem, rus naa leen a woo ndax comme man mosoon noonu naa ko te waxul ma dara, te rus naa leen a waat leen wax ma ne naa bàyyi su ma génne Amérique wala fenn topp toog foofu. Moo ma téléphone ci guddi gi ne ma kañ ngay dem, ma ne ko di su ma ngay dem, ma ne ko waaw, mu ne ma fas na yéene tase aéroport, daal di jël kenn dawal ko billet, dawal ko ba ko jàpp ne bañ maa sonal ci bagage yi, dawal ko billet ak lépp, ñu ànd aéroport mu tase fa waa seen machine bi, caméra baa ngi nii, mixeur baa ngi lépp ngi nii. Ma ne ko loolu dina waa bu ne waa lii daal liggéey boo xam ne bii bëgg ñu woon mu siiw, waaye sant nañ la bi ñu ko wax kenn mooy ba ngay man sant ma ndax man bëgg naa bàyyi moom def sama ñu jox ma caméra ma jébbal ko jébbal suñu si bi. Man nag damaa waxoon ne damaa soxlul ak ay audio wala boog ay bi usuel ba yu mel nii soxla ma ko woon, ndax ka nga liggéeyal mu xam na ko. Moo tax ma leen woon dañ def benn pour soññ ni la tàmbali na, waaye su passé kenn gisati, ndax dañoo xam ne ki liggéeyal moom bu lay fay lay fay bopp. Def naa lii ba ma ko tàmbali man 20,000 laa fere, 20,000 laa njëkk a def ci lii muy 2000. Mbër wax matu ko ndax la ma def lépp ay pitax laa jëndoon bokk ak ay sa mbokk yi bisu bi ak ñooñu ñu toog ca kaw terrasse ba, ba ca topp terrasse ba xat ñu wàcc suuf, ba ca toppaat ñu yóbbu ko nit ñi ci ca kër nga xam ne amatul courant sax booba. Ñu nekk ca def juróom fukk ganaar ak nangam ganaar ba sàgg ba 2007 lañ door a ñëw fii. Kon lu tàmbali ci 10,000, 20,000, tey ñu nekk million ak 200, yaakaar naa ma ci jox tey ci liñ fi tey 1 million 200 nangam mille ci benn bis, kooku kon am barke. Te yaakaar naa ne si afa na ma ko léegi, si afa nee na ma gisul gën a barkeel. Ma ne ko mu ma la ma dégg Dakar, ma ne ko Dakar de boo taxaw ci mbedd ñaa ngi joxe te fii la tàmbalee. Kon am ngeen ndam, am ngeen ndam bu wér a wér wér. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa li ngeen liggéeyloo nangu na ko. Man laa gëm man. Ngëm gi nag nett naa ko lu yoon yoon, ndax keroog ba ñuy indi kopp yi la ca xew moom koo xam ne Sëñ Tuubaa am na. Biñ koy waxtaanee fi ñu toog ci Italie matul 2 heures de temps kopp fanaan si Touba njëkk ñu jóg, kopp yi moo njëkk Touba. Ñun ñi ko waxtaanee ba avant ñu jóg kopp yi ñëw Touba te xalaat la woon. Sëñ Jili ñeeg foo nekk mu ne maa ngi fii, taxawal mu taxaw, mu ne moo waaj mu ne fu kopp mu ne kopp yaa ngi Bët Pikine jiiri foo nekk, man maa ngi bët Pikine. Fu mu nekk ci bët Pikine, mu ne ma bi bind xaw ma lan, mën a jiiri, mu ne ma jàkkaarloo moom nii. Xam nga loolu dafa dépassé, daa dépassé, maanaam kenn mënat li. Kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, leen gën nag. Duma leen maa ngi leen di xaw ma lan nu mu tuddal, waaye daal gën leen a soññu, ndax ni ngeen nekk nii kat ak gut seen tànk bàyyi seen waajur yi. Macha Allah, aw da nga loolu. Nee na waa réew mi ñëwaat nañ ba jël suba, kon la ñu waxoon daa des xaalis ba des moo tax.
Dañuy wax ne duñ boole kopp kese, kenn ko joxe.
Loolu laa wax ni Birsa la ñu waxe, Birsa loolu la ñu wax ñu jóg na fa yi daa fa jógee. Dafa demoon ci umtile yi, fa umbi dem fa fan ñëwaat, waaye li ma wax comme ñee def nañ loolu. Waaw, ndax ko jox mbuso bi boo ko boole café du sotti. Kon yéen waa kon xam leen ne mbuso bi yéen ko jox te kopp day ànd ak café, te am na ko am ki moom ñoom ñoo bokk dëkk, bokk sant, mooy Mourou Bali Masamba. Kon alhamdulilah, waaw ah.
Na ko doon soññee beñe bi léegi.
Beñe bi moom dama ci bañ a wax ndax dañ may ay jafe-jafe, waaye daal wér mi daal li ma wax léegi mooy li ngeen mën a dox ak bu leen seen tànk waajur ya ak bu leen ca tàmbali ak leen tàmbali sax, ndax nu moo demee lañ leen jànkonteel ñun ci ay jafe-jafe amaguñu ko ñun, ndax ñun ot la ñu dugg, ñoo dugg si ndànk, bu ñëwee soof ñu daal sangu ba set teg, waaye leer na ma ne ñoom daañu toog ay fan yoo xam ne ñoom ndox muy naan sax ba koy sangoo. Kon teewul danañ jàpp di laab di ñëw ci barab bi liggéey ba barab bi toll tey. Kon ñu tàmbaleeguñ, ku tàmbaleegut nag da ngay fexe ba déglu kenn toxal om yoonu bëgg ko ma sum la ñu doon ba mën a ak fa jëm. Bu ñu ko doxee danañ dem, ndax boo gumba kenn doon la xool ba nga xool gëm sa bopp, soo tëxee kenn la déggal ba nga déggal sa bopp, boo amee nu koy lu ba ma wax kenn moom laa jay. Kon nañ def loolu ànd ak sum ko mi yooyu ci ma ngi defoon ba am jumaa toll nii, nañ fexe ba bu fi jógee ñun tam suñu doom yi wax nañu am nañ def toll nii. Yàlla saa teg ci yoonam yàgg ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah.